Baye Cheikh Diakhaté foofu ca Touba. Waaye di nuyu ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci prison yi, jiital ci ki nga xam ne mooy Ablaye Ndiaye, nuyu ki nga xam ne mooy Père Moustapha Diakhaté mi nga xam ni jàppe wuñ ko dara lu dul benn baat boo xam ne da ci doon jàngale far ñu yóbbu ko ci kaso. Bassirou Fofana duñ ko fàtte parce que diw moo gañ a marché bi, ñu yóbbu ko ci kaso te ba léegi indileeguñ ñu kan moo gañ a marché bi. Loolu moom ab laaj la bu tegee. Waaye du ñu fàtte mu ki nga xam ne mooy Abdou Nguer, moom it mi nga xam ne ñi ngi koy téye, continuer enquête bi, di wax ni nañu wéyal enquête bi pour ut lenn luñ ko taqal, moom it duñ ko fàtte mukk. Waaye du ñu fàtte suñu grand Badara Gadiaga. Badara Gadiaga moom mi nga xam ne bi ñu ko téyee amuñu luñ ko téyee, ñu fay ay nit pour ñu tuumaal ko ci 9 millions francs CFA, teg 9 millions yi. Ñi xam Badara Gadiaga dëgg na leen, Badara 2016 la doon dawal oto 60 millions te daa amoon chauffeur te booba tout tànk la. Wax leen kan mooy baayam, ñooñu génn ca. Waaye fan yii nag Fatima, gis naa ñu indi mag moo xam ne dañ ne ko comme mag nga, waxal ni Badara day saaga. Mag moom it bu Badara nekkoon ci bitti du ko tontu, ndax Badara ci cëram ak wormaam, aaday Sénégal mooy gone du tontu mag. Moo tax kon ku ci ginnaaw yi it waroo koo tontul, waaye da nga war a leeral. Muy Badara du saaga. Badara tur bi mu am nattu la bu ko Yàlla teg ci moom. Muy gone gi nàmp sax xam na turu Badara Gadiaga. Am na mag ñu woy 50 ans te bu ñu masaan woote kenn du ñëw. Am na mag ñu woy 50 ans te bu ñu demee, bu ñu génnee Ndakaaru kenn xamu leen. Kon nag boo gisee gone goo xam ni daa dox tuuti, àdduna bi yëpp xam ko, ñëpp bëgg ko, muy dem tribunal wala muy dem cyber, ñëpp dem wuyu ji ko te woote wut, sa xol mën na bañ a neex. Ba tax nga jàpp ni ñi ko fekk ji dañoo amul fulla wala dañoo amul fayda. Opposition bi demoon fekk ji Badara Gadiaga jàppale ko, ñu diñ nan, ñu am fulla lañ, ñu mat lañ, ñu am fayda lañ. Duñu opposition njalaxaan, dañu xam ne Badara tooñul, dañ ko tooñ, dañ ko bëgg a teg injustice, dañ ko bëgg a jaay doole, ñu ñëw jàppale ko. Mag nag bu magee nit mu tolloog doomam, da koy def comme doomam.
Très bien, Modou.
Loolu mooy fulla te loolu mooy dëgg te loolu mooy fayda. Ndax suñu aada nag mooy ñu gone di tontu mag, waaye gone war naa leeral ci kanamu mag. Mag bu defee 50 ans kenn xamu ko, bu defee gone gu def 30 ans ñu xam ko, xolam du neex. Voilà, merci beaucoup.
Modou, Modou, Modou rek nga ne doo noppi yow itam. Président, nuyu naa la. Moom a jaaxal ne Modou Fall mi kat moom daa teel a kii di.
Damaa bëgg a leeral rek.
Fall dafa pànk de, dafa pànk moom.
Modou jaaxal na ma war.
Damaa bëgg di leeral rek.
Nag Ndeye Wali, Ndeye Wali la tudd.
Ndeye Wali, maa ngi koy ziar lu bëri.
Ginnaaw raay la dëkk.
Maa ngi koy ziar lu bëri.
Day jaay ay dàll foofu ci marché Icotaf.
Ndeysaan, ziar naa la Ndeye Wali.
Waaw, kii la, jàmbaar la.
Jàmbaar la way, kooku jigéenu fàq tëdd la.
Koy waaw, ñu koy nuyu bu baax. Donc waxal naa la sa yóbbante, Modou Fall a ngi nii ah. Mais di ziar ñëpp, jumaa mubarak ah. Sa sañse rafet na nag, wax dëgg Yàlla tey sa
Merci beaucoup.
Mais maa ngi ziar Kader, ziar Kande ak Modou Fall, di ziar ñëpp ñu ñuy seetaan, di leen ñaanal jàmm ak salaam, xéewal ak wér. Du ma fàtte nag sama waaja Abdou Nguer ah, alaaji di borom alaaji Lamine. Loolu moo ma manqué, alaaji Lamine. Mais yal na Yàlla génne leen nu mu gën a gaaw, yéen ñëpp ngeen dellu seen njaboot.
May wax dara, am na lu may fàtte fii souvent di naan woy atte leen. Man am na ñaari détenu yu ma xam atte nañ leen, libéré nañ leen ndexete vendredi bi, mercredi bi passé. Waaw.
Ah, alhamdulilah.
Ñoo ngi atte di libéré. Kon nañu bàyyi gars yi ñuy jàpp nii di reporter seeni mbir, nañ leen génnee. Ndexete greffier yi taxul ñuy tey gars yi.
Ah, Bassir Fofana.
Am na ay détenus yu ñu bàyyi ñuy ñibbi, ñi atte leen mercredi bi passé, ñu ñibbi seen kër. Waaw. La moo tax ñuy jël politiciens yi rek di reporter seeni mbir.
Kon de Bassir Fofana moom.
Nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër yi.
Moom ak Pa Moustapha Diakhaté.
Ah.
Verdict rek téye leen fa.
Waaw, verdict léegi man dama yaakaaroon ne greffier yi la. Xam naa ay détenus yu ñu bàyyi ñu ñibbi. Ñoom ñi nekk prison xam nañu, ñooy gis seeni mbokk di génn di dem.
Ah, espérons que nag.
Le plus mercredi bii di ñëw nañ leen bàyyi ñu ñibbi.
Vraiment Ñibbi seen kër parce que seen place foofu la.
loolu mooy dëgg.
Loolu lañ leen di ñaanal.
Am na solo, merci beaucoup président. Nuyu naa la yow itam Alaaji Kader.
Fay naa la.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Ku may fay téléphone nag foofu lay commencé. Ah, Seyna booy fay wala Bougane mooy fay? Ah waaw. Topp loolu ma tardeel de si Modou Fall. Topp di daw di daw ba Seyna bu ne ma kir, te xam nga Seyna bu mattee du bàyyi. Te maa tardé nag. Topp gis appelu Seyna bu tiit ba téléphone bi moom jàll ci béton bi. Moom damaa bëgg xam bu dee Bougane social moom tey am na. Tey moom tiiñal naa ko. Tey moom Bougane tey ah man kay damay wax, man Bougane laa wax. Bu fekkee dinaa war naa wax tey Bougane merci moom naa ci xam dara. Waaw, comme gars yi nee nañ Bougane a gaaw ci oto yooyu, waaye man daal téléphone laa, sama téléphone toj na. Su Bougane fayul na Seyna bu fay. Waaw, comme ça balaa émission bi jeex man leen.
Yow nga jàpp ci Bougane parce que Seyna bu dara yow.
Moytu sax mu yóbbu li nga yor yow.
Seynabou ne moom ma sonal appelu Seynabou moom, boo tardé ba gis appelu Seynabou moom, xam nga ni problème am na.
Wala nga nangu téléphone am, ndax ñun ñëpp ne ci jàmm.
Néew ma Néew ma la ci ñun ñëpp nekk ci jàmm. Kon boog Seynabou, wax jaay noonu.
Lamine de mi ngi wut fu mu wéeru moom.
Ah, foog ñu wéeru nag Seynabou.
Nee na nga nangu téléphone ñun ñëpp.
Non, Seynabou nee naa ko la gendarmette moom fi mu toll nii. Moom bu waxtu bi jotee.
Pourquoi quand je t'appelle tu me décroches pas?
Kon Seynabou, nuyoo baa ngi doon.
Jërëjëf.
Nuyoo baa ngi doon, nuyu nañ ko baax baax, nuyu président Bougane Gueye Dany, nuyu waa régie, équipe technique bi ak ñi nga xam ne rek ñooy internet, auditeur, téléspectateur, di leen jaajëfee bu baax a baax, di kontaan ci équipe bi, di leen wax merci beaucoup.
Jërëjëf Kader. Alors ci noonu nag la ñuy daal di sóoboo ci waxtaan bi. Alors tonton Moustapha Fall Mouride Sadikh, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Touba Mbacké. Alors Cheikh Tidiane, bu ñu tàmbalee li nga xamante ne moom moo di waxtaan yi, dañuy def ab taxaw seetlu ci Conseil constitutionnel bi nga xamante ne dafa rejeté lii nekk ci règlement intérieur bu Assemblée nationale bi ñu doon coppite, indi ay coppite doon li ñeel wàllub magistrat yi ngir ñu convoqué leen, muy Assemblée nationale bi. Alors ñu jàpp ne loolu dafa dëppoowul ak li lee di charte réew mi, di constitution bi.
Waaw, mais man de xaaru moon sax beneen décision bu dul boobu. Parce que du ma na dama sama xel mënu ma may ne Conseil constitutionnel bokk ci benn pouvoir boo xam ne ci réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal, ñu ne il faut que mu am séparation des pouvoirs, kenn ku nekk de exercer son pouvoir sans l'influence de l'autre. Conseil constitutionnel ñëw nangu moom ci boppam bokk ci benn pouvoir, ne beneen pouvoir bi bokk ci muy exécutif, mu koy contrôler, maanaam muy gën a newal dooleem ci kanamu beneen pouvoir. Loolu mooy dëgg. Xam nga nag Fatima, xam nga loolu c'est trop technique, ces débats là ay article nangam, alinéa fii, trait fii, paragraphe, loolu c'est très compliqué. Luy dëgg mooy il faut que on arrête de jouer avec ce pays là, avec ses textes et ses lois de ce pays. Loolu il faut que ñu arrête ko. Que le pouvoir exécutif exerce son pouvoir, pouvoir judiciaire exerce pouvoir am, pouvoir législatif exercer pouvoir am, kenn ku nekk nga jouer ce rôle pleinement sans pour autant que yooyu la ñu war a bàyyi nekk ci dëkk bi di manipuler les textes comme bon te semble. Parce que lii bu jàlloon naa dafay andi beneen incident. Am na loo xam ne luy feeñ sax d'ailleurs ci li nga xam ne mooy règlement intérieur bii nga xam ne moom la ñu bëggoon modifier. Maa ngi gis sa benn Thierno Bocoum daan ko fàttali, gars yi bàyyiwuñu ko xel. Dafa am benn mbir moo xam ne mu ngi ci seen texte boobu nga xam ne bëggoon nañ ko soppi, bëggoon nañ ko améliorer, bëggoon nañ ko bindaat comme ñoom nuñ ko bëggee. Te bu jàlloon musiba lay doon ci réew mi. Pourquoi musiba? Parce que quand même dañu bëggoon pour que vacance su présidence Assemblée nationale bu amee, du am kenn ku ko mën a remplacer le temps que mu ñëwaat. Mu nekk benn mbir moo xam ne bu jàlloon dafay bloquer Assemblée nationale.
Mooy article 15 bi muy wax.
Moo boo effectivement. Léegi kenn te alors loolu texte bi nga xam ne moo fi nekk, le règlement intérieur bu fi nekk, texte yi nga xam ne ñoom ñooy organiser ni Assemblée nationale di liggéey, dafa prévoir loo ci soppi, loo ci laal, looy laal leneen. Vice président nekk fi, ñu am ñaata vice présidence? Mu doon loo xam ne saa yu kenn manqué rek, ki ci topp moo koy wutu. Nga bëgg a dindi loolu, def loo xam ne ci contexte boo xam ne d'ailleurs nit ñaa ngi wax ni président am na benn ministre boo xam ne bëgg na dellu Assemblée nationale ci période boo xam ne ñoo ngi jëw ne ñoo ne ki fi nekk kale.